3 ba 7 fan nga tàggaliko ak néew kàttan si wàllub sëy. Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu, pommade ak poudre. Moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti, wala sax góor goo xam ni awraam dafay gaaw a tëdd, ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara, pommade bi da koy traité si diirub 3 fan ba 7 fan. Ak seen poudre bu doy waar bi, da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy, wala nga néew kàttan, ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy, dañu koy traité mani si diirub 3 ba 7 fan. Defal sa commande si 78 445 04 79, ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool, nekk mbetteel mu rëy ci ki nga xam ne mooy Véronique ak Joseph. Bi ñu agsee ba fekk ki nga xam ne mooy Ibrahima ci anam boobu, doyoon na waar lool. Ki nga xam ne moom mooy Joseph mer na ba jël fetalam daldi tiire kenn ci garde du corps yi taxawoon doon garde Ibrahima. Ndax lan? Ndax pour ñoom, pour moom dañoo seetaan Ibrahima ba mu xaru. Ginnaaw bi lañu xool xam ne kii xaruwul, dafa mort naturel. Mais quelle coïncidence! Lii ban coïncidence la? Parce que ñoom dañoo ñëwoon pour ray ko, def sacrifice ci moom. Finalement ñu ñëw fekk ko mu dee. Te ki nga xam ne moom mooy Véronique xam na bu baax ne deretu Ibrahima moo leen doon arrangé, maanaam ñoom ñu rendi ko mu faatu ci seeni loxo, ñu def sacrifice bi ci garab googu. Loolu mooy li leen di arrangé. Ba tax na nag mu jaaxle, téye gémmiñ gi daal di dëgg moom mi nga xam ne mooy Véronique. Noonu ki nga xam ne mooy Joseph daal dina ko: léegi lan la ñuy def? Véronique daal di digle ñu muur ki nga xam ne mooy Ibrahima, wàcc ay bëtam. Comme bi mu faatoo dafa xulli bëti di xoole, mais boo xoolee xar kanam gi dafa muuñ, nga xam ne dafa mel ni dee bi mu dee mbégte la ci am, mel ni daal dafa nekk nit koo xam ne ku texe la, ndeysaan. Waaye nag moom Ibrahima, Yàlla defaloon na ko mujj gu rafet. Avant muy dee itam, lépp lu ko umpoon, loo xam ne ñi ko jege sax xamuñu ko woon, moom xam na ko. Waaye nag bi nga xamee ne loolu am na, Véronique digle ñu muur Ibrahima, wàcc ay bëtam. Noonu la ki nga xam ne mooy Véronique daal di wax Joseph ne ko: léegi may ma ma dugg ci benn chambre, toog fa xalaat, def sama ay prière, maanaam samay ñaan, ba xam dinaa gisee ak sama jinne ji, ba xam dinañ mën a def sacrifice bi ginnaaw bu Ibrahima deewee ba pare. Ndax ñoom gëm nañ ni échec nañ, parce que échec gi mooy dañ ko waroon a rey avant muy dee, mais finalement dañuy yéex, ndeysaan. Noonu la Joseph daal di toogee ci fi nga xam ne mooy ci lal bi ci néeg bi. Ginnaaw bu ñu muuree Ibrahima, garde du corps yëpp dàq nañ leen. Mu digal ñaari garde du corps yi nga xam ne ñoo ko gën a jege, nga xam ne ñooñu ay sañ def lañ, ñooñu lu leen sant ñoom dañ koy def, nga xam ne ñoom daanaka ay bandi lañ. Mooy leen: jël leen garde du corps bii ñu tiiree woon bala fetal, bu fekkee dee na ngeen dem suuli ji ko. Nga xam ne ñoom dañoo gaaw ci def yu mel noonu. Noonu yeneen garde du corps yi mu dàq leen ñu dem, mu pointe leen feneen ñu dem nekk foofu. Moom Véronique na mu dugg ci biir toog dëgg, mu jaaxle. Ki nga xam ne mooy Joseph itam tiit na, jaaxle na, ndax ñoom bëgguñu seen mission boobu yàqu, bëgg nañu lépp réussir. Ki nga xam ne mooy Véronique moom toog na, toog, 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 daal di prière, ñaan, gisul dara, ndax bëggula jël benn décision di def dara te déggowu ci ak ki nga xam ne mooy Assirous. Tax na nag Véronique daal di toog. Bi mu toogee nag ba sonn, xaw a yàgg lool ci bërëb bi mu toog, daal di nelaw. Bi mu nelawee, mu jékki-jékki gis ñu dugal ko ci dex goo xam ne dafa fees dell ak deret, maanaam Véronique dugg ci dex goo xam ne deret kese la. Noonu Véronique daal di tiit, daal di ne: waaw, waa kan moom dugal fii ba ci deret ju bari ji? Noonu mu jékki-jékki gis Assirous daal di koy tiim ak melokaan bu ñaaw, bu doy waar, bu wuuteeg ba mu ko daan gisee. Tiim ko àndut ak benn leer, ba jege ko lool nag, daal dina ko: Véronique, yow Véronique, da nga yàq sama mission bi, ndax ki nga xam ne mooy Ibrahima xam na secret yu baree baree bari, te am na secret yoo xam ne rawale na ko.
Rawale na ko, xaw ma nag fu mu ko jaar, mais wan nañ na ma am na secret yum rawale te El Hadj dana ci jot. Lan nga sàgganee ba loolu mën laa dal? Léegi moom Ibrahima deretam valable ngir ñu def sacrifice bi. Fexeel leen nag nu ngeen débrouiller ci moom, ndax moom mii ci lañ nar a yàqulee. Moom Ibrahima mii ci la suñ lépp nar a yàqoo. Gaaw leen ngeen génn ci néewam ba set wicc. Nañ raxasu ci néewam ba set wicc, delloo ko ñi nga xam ne ñooy police. Xaw ma nag nu ngeen ko mën a defee, mais nañu fexe jébbal ko police comme si ci loxo police la deewee, ba ay mbokkam jot ci dem suulu ji ko. Bu mu def 24 heures ci kaw suuf te suulu jiwuñ ko. Fi mu toll nii nag am nañu jafe-jafe bu mag, ndax doole yu bari yu ma amoon perte naa ko. Yaa ngi nii ci biir dex goo xam ne deret la feesal dell. Joseph itam li mu bëgg lu jafe dana jafe lool ngir mu am ko. Man mii itam niki noonu. Léegi ana nan lañ mën a def nag? May mun a def fi mu toll nii damay ragal mu am ndam ci sama kaw, jekku ma. Su ma yàqulee nag, yéen tamit ngeen daal di yàqule. Sàggan ngeen trop, sàggan ngeen trop. Néewam na ngeen ci débarrassé wu ba set wicc. Ni ngeen jël néew bi delloo ko ci loxo yoon, ñu jébbal ko ay mbokkam, te yéen bu leen ci taq, bu leen ci laale. Ñu xoolaat ban pexe lañ mën a defaat. Mais Ibrahima bii moom tiit naa ci ay mbiram lool, ñu yàqule ci ay affaire am. Noonu la ki nga xam ne mooy jinne Assurance daal dina mes. Véronique daal di tiit, gaawantu daal di wàcc ci suuf, ñëw fekk ki nga xam ne moom mooy Joseph fi mu toog. Mu ne ko: "Jugal Joseph." Joseph daal di jug. Mu ne ko: "Ibrahima mii xaw ma nu mu def, mais dafa mel ni amoon na fi téléphone wala am na ku mu waxal." Noonu mu daal di woo garde corps yëpp, laaj leen, ñoom ñëpp ñu xamal ko ne waxu ci kenn, kenn gisut ku mu waxal ci ñoom. Véronique neen: "Ah, nee na am na secret yu mu rawale, xaw ma nag nu mu ko rawalee, te néewam itam nee na mënuñ ko def sacrifice, te buñ toogaat ab diir te jëluñu néewam jëbbal ko police." Joseph ne ko: "Luy wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Déet, loolu nan la mën a nekkee? Nan lañ ko mën a jébbalee police? Kii ñu police jox nañu ko di libéré nañ ko ba jox ñu ko, mu dee ci suñu loxo, léegi nu ñuy def?" Véronique ne ko: "Gis nga Joseph, fi mu toll nii nag dañuy waxante dëgg. Mission bi, sa victoire ci nga koy amee ba faw wala nga amee ci sa défaite ba faw, te yow sa défaite mooy sama défaite. Gis nga néew bi, yow xam nga police, ministre de la justice yaa ko yor, yaa jiite yoon. Defal ay pexe ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi police yi, nga xool noo lijjantee ak affaire yi ak ñoom, ngeen xar ko matt ci suuf. Booy génne xaalis sax, génneel xaalis, xoolal noo ko gérer ak ñoom ba néew bi del dem ci seen loxo. Ñu déclaré ne ci hôpital bi la faatoo, bindal ko ay papier comme si moom dafa doon jéem a def grève de la faim ba ñàkk ba kanam. Xool leen daal nu ngeen ko taqalee ci biir police daal ba mu génnee biir police. Te nag na gaaw, ndax nee na 24 heures bu ñu ko def ak néew bi, ndax néew bi ci lañ nar a yàqulee." Joseph ni ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Joseph daal di xool Ibrahima ni mu tëddee, ñu sàng ko. Mu ne: "Ci xale bii bi mu ñëwee ci suñu loxo rek laa xam ne dañ am problème. Dëgër bopp ak wowle gi ci hélas xaritam bi bël moom bu ko raw moo nekk ci moom. Ah, kii waruñu woon dugg ci ay affaire am sax." C'est noonu nag ñoom ñaar ñu daal di tiit, daal di afule. Waaye ki nga xam ne moom mooy Joseph, loolu ko Véronique waxoon def na ko, ndax fa saasa la daal di dem gisee ak ki nga xam ne moom mooy procureur bi, waxtaan ak moom, ndax ñoom seen biir mën nañoo gérer problème. Te itam nag moom procureur bi wax dëgg ku jub la, yooyu mbir yooyu bëgg ko woon, waaye dafa am fu mu jaar ak ki nga xam ne mooy ministre bi. Ministre bi am fu mu ko téye, am lu mu téye ci moom loo xam ne poste am ak yéppam ci la nekk. Su dof dofloo rek mën naa ñàkk poste bi mu nekk, yu bari mën na ko ñàkk. Ba noonu nag la daal di nangoo lépp loo xam ne Joseph teg na ko comme condition. Ñoom ñu nangoo jël néew bi takkal ko ci seen biir, maanaam wane ne ñoom ñoo ko téye woon, dugal ko seen benn prison, mu feebar, ñu yóbbu ko hôpital, mu faatu. Bi ñu bindee papier yi sa falsifié lépp def ba néew bi ñu yóbbu ko fi nga ko war a yóbbu. Noonu la ñu daan woowee, daal di woowee téléphone ki nga xam ne moom mooy El Hadj. El Hadj bi ko commissaire bi woowee, daal di koy laaj ne ko: "Ndax yow yaay El Hadj?" Wax ko santam, mu ne ko: "Waa, man la." Mu ne ko: "Yow yaay ne frère Ibrahima bi fi ñëwoon?" Mu ne ko: "Waaw, man maay frère." Ndax El Hadj dafa déclaré ne moom frère am la. Mu ne: "Ah, sa waa ji day am na lu ci xew." El Hadj ne ko: "Ah, lan moo ci xew?"
Mu ne ko: "Ah, seen waa ji day dañ ko jàllale woon prison bi mu nekkoon, yóbbu ko prison sàngam." Ñu tuddal ko benn tur prison boo xam ne ci dëkk bu sori ci région yi la nekk, muy prison boo xam ne ñëpp xam nañ ne fu naqaree nekk la, te itam ñaare defkat yi dëgg lañ fa yóbbu. Mu wax ko ne ko li tax nag yóbbu ko foofu mooy dañoo am soupçon ne femme bi nga xam ne moom moo réer dafa faatu. Amuñ ci nag lu ñu leer, fañ ko téye daal nekkul ci jàmmam, te Ibrahima xam na ci dara, maanaam complice la ci, ndax chaque jour dañuy am luy gën a leer, luy preuve yi gën a firndeel ne Ibrahima xam na ci dara, complice la ci, loxoom takk na ci. Ba ci preuve yi ñu mujjee am muy gën a firndeel loolu. Taxoon nag ñu doon yóbbuwoon ko foofu pour mu wax, mais finalement moom bi mu yëgee ne dañ koy dóor peine bu mag bari, moom Ibrahima dañ koy daan, maanaam peine boo xam ne peine bu bari la, dafa daal di def grève de la faim, nangootul lekk. Mujj gi muy utiliser ay produits yoo xam ne ci biir prison bi, produits yoo xam ne baaxul, ba mujj am jafe-jafe, ba daanaka daal malaise moo ko daaneel, mu daal di faatu. Rek El Hadj daal di waddal téléphone bi, daal di ne: "Allahu akbar, looy wax nii?" Noonu rek El Hadj commencé nag di yuuxu, ndeysaan, naan: "Non, non, Ibrahima warta deewaay, lii mënta nekk, Ibrahima deewut." Tàmbali di yuuxu: "Non, Ibrahima demul fenn." Noonu Adja daw génn, Yuusu génn. Noonu ñu ñëw lu Yuusu di ko liyaar, naan ko: "La xew?" Adja naan ko: "El Hadj, lu xew?" Noonu El Hadj tàmbali nag di jooy. Keroog boobu la ñu gis El Hadj di jooy comme xale, di jooy, di jooy, di jooy, di xëxët, jooy méttee méttee métti métti. Adja nag moom ak Yuusu dend ak moom, ñoom it ñuy jooy, ndax gis nañ ne El Hadj, comme gis nañ ko ci état bi moom, xam nañ ne lu métti dal na Ibrahima. Nga xam ne commissaire moom dafa mujj coupé, ndax xam na ne noonu la El Hadj mën a réagir. Noonu ki nga xam ne moom mooy Adja ni ko: "El Hadj, lan moo dal Ibrahima? Wax ñu lan moo xew, dañ ko dóor peine bu bari." El Hadj daal di siggi ne ko: "Adja, Adja, lii mënta nekk. Adja, Yàlla du ma def lii. Adja, Ibrahima moom, commissaire bi moom moo woo léegi, nee na doon jëm def grève de la faim, xaw ma doon jëm utiliser ay produits yu baaxul ba dafa ñàkk bakkanam." Adja ne ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Wallaahi Adja, Ibrahima warta dee. Ibrahima su deewee dana métti ci man lool, ndax Ibrahima nekkul sax sama xarit, sama frère la, frère laa ko jàppee." Noonu Adja nag tàmbali di jooy, ndeysaan. Yuusu tamit mënta wax, waaye moo ngi sëgg di jooy. Seen kër gi yërëmtalu woon lool, trisoon lool. Bi ñu jooyee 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 ba sonn nag, Yuusu daal di jug. Comme Yuusu moom jot naa dund lu métti lu tar, te xam na mbir yu bari yoo xam ne jot na koo dund, téye ko ci xolam, tax na moom lu bari diisatul ci moom. Mu dem ci waañ bi daal di tànq ndox, ñaari kaasu ndox, ñëw jox Adja ak El Hadj ju naan. Yuusu di leen liyaar comme si muñ leen te ngeen xam ne lépp ci Yàlla la, maanaam di leen jëm a dëfal ak ay liyaar. Loolu nag doon na def jeexit ci ñoom, ñu xam ne Yuusu mi nga xam ne ndeysaan wérul sax moo ngi leen di defal, kon dañoo war a wàcc. Noonu nag la ñu wàccee. Mais Ibrahima, El Hadj moom mënta téye boppam. Bu mu xalaatee Ibrahima rek jooy, fu mu imaginer Ibrahima rek rongañam génn. Ba mu yàgg mu ne ko: "Adja, dëgg la sax Ibrahima demee na ndaw, dana ma wéetal lool, dana marqué sama vie, li des sama du àdduna Ibrahima dana ma ci marqué lool. Mais li ma gën a métti, gën a daw sama yaram bi, gën a tooyal sama xol, mais papaam ak yaayam." Rek tàmbaliwaat di jooy. Adja ne ko: "Bul def nii El Hadj, bul def nii. Comme lii am am na ba pare, faw ñu amaat beneen taxawaay bu bokkut ak bii. Yow dañ la séentu nga war a doon gaynde bi nga xam ne yaa war a taxaw jàmmaarloog lépp loo xam ne lu nar a indi sabotage ak lu yàq la. Même ay parents mi sax yaa leen war a taxaw. Kon bul doxee nii El Hadj, bàyyil lii, bàyyil jooy." El Hadj daal di fomp rongañam ne leen: "Ibrahima, papaam ak yaayam moom kese lañ am. Papaam mag la, yaayam itam la même chose. Seen àdduna yépp Ibrahima la. Naka lay jàkkaarloog ñoom wax leen lii ak yaakaar yi ñu amoon ci Ibrahima?" Ndeysaan. Noonu nag ki nga xam ne mooy Adja ne ko: "Yàlla baax na, Yàlla baax na. Léegi yow, comme commissaire bi moo la woo wax la lii, wool commissaire bi nga laaj ko léegi nan la ñuy def pour nga mën a jot ci Ibrahima." El Hadj daal di woo commissaire bi. Commissaire bi ne ko amul benn jafe-jafe kay, moom comme consulté nañ ko ba gis ne ñàkk na bakkanam, defe naa benn papier rek ngay ñëw signé ko, muy wane ne jox nañ leen néew bi, jébbal nañ leen ko, ak papier yi firndeel ne dafa faatu ci hôpital bi yépp. Loolu rek la, waaye moom amul leen lu ngeen ciy fay, amul benn jafe-jafe, di ngeen mën a jot seen néew gratuitement. Noonu El Hadj ne ko: "Waaye nag Man tamit bëgg naa topp mbiri ci loxoy yoon ak samay avocat, ndax Ibrahima moom gëm naa ne li ma wax mooy dëgg, mooy dossier yi ba léegi dañ koo taqal, waaye moom doonu ci dara. Moo femme bi amoon nañ relation nag, waaye doonu ci dara. Commissaire bi ne ko bu la neexee mën ngaa topp dossier de, mais li ma lay conseil en tant que jullit ak mbokk jullitam, dossier yi ni ma ko gisee ak liñ taqal Ibrahima yépp ci dossier bii, dëgg naa dëgg la nag, nit ku dëddu la, ku dëddu moom lañ laa war a suturaal, waaye li ci taq ñaaw na trop te tilim na, te ku faatu nag kenn warul di génne say ñaaw ñaaw ak say tilim tilim. Te ngaa bàyyi mu sedd rek, comme Yàlla def na ci moom li gën te jot ngeen seen néew, dem leen ngeen jébbal ko boroomam, ngeen ñaanal ko, ñu tourner la page. Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima, mooy El Hadj, daal dina waa baax na, waaye teewul ñun li ci war ci li nga xam ne mooy mbirum yoon ak mbirum jooytu sunu àq ak sunu yelleef bopp, ñun dinañ ko def. Noonu commissaire bi ne ko baax na, amul benn jafe-jafe. El Hadj am lu ko métti lool, waaye mu mere ñi nga xam ne ñooy policiers yi mer gu tara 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 tar, mer gu tar sax. Noonu la El Hadj daal di jëlee téléphone am, woo El Hadj docteur mi nga xam ne mooy frère am. Mu woo ko, mu ñëw, mu ànd ak moom ak Youssou, ñu dem fi nga xam ne mooy commissariat bi, ñu yóbbu leen ci hôpital bi nga xam ne fa la néew bi nekk. Bi ñu ginnaaw bu ñu signé papier yi, ñu jébbal leen néew bi, ñu daal di jël néew bi nga xam ne mooy néew Ibrahima, daal di ko yóbbu ci benn cimetière bu nekk seen côté ci margo bi, daal di ko fay denc. Ginnaaw bi nag la El Hadj daal di jógee foofu, ànd ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj docteur, daal di déposé Youssou ca kër ga ngir moom mu dem jiitu ko xaar ko ca kër ga, moom mu dem fa nga xam ne mooy kër ñoom Ibrahima. Bi mu demee mu gis papaam, gisul sax yaayam, mais papaam la gis, waxtaan ak moom. Yaay ji bi mu naree ñëw dana ko bàyyi ma rek, góor gi laa soxla tey pour ñu waxtaan. Yaay ji nag tiit na, ndax boobu ndeysaan xolu waajur am na lu mu yëg ci xolam, mu daal di tiit lool nag, jaaxle lool. Noonu la El Hadj daal di dugg ak góor gi ci biir, moom ak El Hadj docteur, ñu daal di waxtaan. Ñu ne ko ah góor gi métti na lool nag de, métti na lool, waaye nag Yàlla moo ñu fi andi te ci Yàlla la ñuy delloo. Góor gi ne ko lu xew, lu dal sama doom Ibrahima, xanaa dafa dee? Ba mu waxee loolu rek El Hadj jooy, daal di lëng góor gi, góor gi daal di jooy, di lox nag, di pat pati di lox. Mu ne lan moo xew, lan moo rey Ibrahima? El Hadj ne ko moom daal daf doon jëf, jéem a def grève de la faim, daal di ko expliquer. Góor gi daal di jooy, ndeke boobu mère baa ngi taxaw ci bunt bi di leen dégg rek, daal di yuux, daal di ne wuy sama doom ja, daal di yuuxu nag. Yuuxu yi nag mel ni tulleeg male, koñ bi nit ñi daw ñëw, ñu ne lan moo xew, ñu ne Ibrahima daf faatu. Mu nekkoon lu triste lool nag, lu metti woon lool ci xol, kenn mënul comprendre ndeysaan. Bi nga xamee ne mbir moomu am na, information bi siiwu tasaaroo lool. Ajaamu ndaw daal di ñëw, moom itam jooy jooy yi métti ndeysaan, ànd ak njaaxle ak tiitaange ak àdduna bu tukki, ndax moom xamoon na Ibrahima bu baax te xamoon na relation ak Ibrahima. Waaye ajaabu mag moom itam mënatul wax dara, ndax xamoon na histoire Ibrahima ak ki nga xam ne mooy ajaabu ndaw, xamoon na seen histoire ñoom ñaar, ndax ajaabu ndaw ñëwoon na ci kër ga waxtaan ci ak moom. Waaye nag xam na ne comme kii faatu na léegi mënatu cee wax dara, xëy na Ibrahima boobu dafa bëggoon Adja rek moo tax mu doon doxee noonu. Waaye dem na ba lépp doxalinam lépp daal di changé digganteem ak ki nga xam ne mooy El Hadj, ba Ibrahima daal di dellu ginnaaw, tuub, am mujj gu rafet ndeysaan, yéene yi ne woon ci moom yépp daal di jeex. Noonu nag bi nga xamee ne jooy nañ Ibrahima, def seeni wàccaay ba daal di ko yóbbu, daal di ko jébbal boromam, saraxal ko nag ndeysaan. Sarax bi nekkoon lu triste lool, ñu bari ci jegeñaale yi ak mbokk yi ñëwoon nañ, ak xarit yi ak soppe yi, fu bari nit jóge na fa ñëw fa ndeysaan. Jamonoy sarax si, Véronique moom moo ngi woon këram, tiit lool, jaaxle lool, àddunaam yépp tukki, ndax gis na ne moo ngi taq rek ci ay deret, te xam na ne ëllëgam lu nar a metti la su fekkente ne lim bëgg amu ko, ndax lim bëgg moom su ko amee xëy na dina am mën a réussir ci carrière dundam, ci gisinam bu xalaat jàpp na ne mën a réussir ci àddunaam ba lu bari lu mu bëgg dina ko mën a am. Waaye gis na ne mission bi moo ngi bëgg a échec, ndax jinne ji nga xam ne moo leen doon jàppale, di leen dooleel, may leen pouvoir, lu ñu dugg mu génne leen ci, jinne ji moo commencé découragé, moo commencé am jafe-jafe. Loolu tiitaloon Véronique tiitaange gu tara tara tar, lekkatul, naanatul, nelawatul, amul jaaxle lool moom Véronique. Noonu nag la Véronique daal di gisee appelu ki nga xam ne mooy Joseph.
Mu daal di décroché. Joseph ne ko: "Véro, noo def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Ah, affaire yi fi mu toll nii doy na waar de." Véronique ne ko: "Da nga fekk sax ma jaaxle toog nii." Joseph ne ko: "En tout cas, na nga fexe ba na nga góorgóorlu bañ a réussir, ndax nag lu bari yow yaa jël engagement bi, ma fekk si la ci jàppale la. Jigéen nga nag, waaye macha Allah, lu ma ay góor yu bari waroon na defal benn, yow jigéen mën nga ma ko defal. Jàppale nga ma ci lu bari, waaye laataa may jël décision bii, dañoo toog man ak yow ñu waxtaan. Yàgg nañ liggéey. Sama loxo, man ak yow, sunu loxo taq na ripp ak deret. Yàq-yàq yu bari am ci nguur gi, ci sunu loxo la bàyyeekoo. Li ñuy jëf ci sunu nguur gi, président bi sax yëgu ko, ndax man maa ko jege. Information yu bari man maa war di ko jox, te sunu information dama ko nëbb. Lenn rek moo mën a tax li ñu yàq yépp bañ a feeñ, mooy ñu gañee mbir mi nga xam ne moom lañ bëgg. Su boobaa moom dañuy ne ca kaw, lii yépp dañuy wan ginnaaw. Waaye nag Véro, bis boo sàgganee wala nga naïf ba mission bi échec, du baax de, te duma la ko baal mukk, ndax ginnaaw Yàlla yow laay yaakaar pour nga régler ma mbir yépp ak sa jinne jooju." Véronique ne ko: "Yow Joseph, bul waxee nii, bul daw res. Yow góor nga, man jigéen laa. Comme toll nañ fii, bul am dara looy découragé ak looy jaaxle. Man dama franc sama diggante ak yow. Lépp loo xam ne wax nañ ma ko rek, dama la koy wax. Moo waral ma wax la li jinne ji wax, mais bul am lenn looy jaaxle. Xamal bu baax ne man gëm naa ne ñun ñooy am victoire, ñooy am ndam. Dafa dina nag ak yi xew nii, dama tiit. Deewu xale bi Ibrahima mi, ni ma ci tiitee, mosuma koo tiitee ci benn assassinat bu ñu mës a def. Xaw ma lu ne ci mbiru Ibrahima bi, mais lu garaaw la. Xale bi ay mbiram tiital na ma trop trop. Deewu Fóote bi sax tiitaleewu ma nii. Mais daal, ah, baax na, nañu patiente rek ba keraa may gisaat Assirous mu wax ma beneen mission bu ñu war a def. Xëy na mu yomb. Sama doom sax tiital naa ñu boole ko ci, mu wax ne nañ ko rey, te su boobaa duma xam nan laay def. Te hélas, fi mu toll nii gëmatuma ni dinaa mën a gisante ak moom. Fi mu toll nii daal moom affaire yi moom diis na trop, faw ñu reposé wu. Léegi naa la bàyyi rek nga noppalu, ma noppalu, ñu jël benn conseil ab diir, mën a noppalu, dalal suñu xel, ñu xool après nan la ñuy trouver solution ak naka la ñuy def." Waaye jamono yooyu, ki nga xam ne mooy président bi jaaxle woon na trop, ndax président bi li tax mu jaaxle mooy ginnaaw ki nga xam ne moom mooy ki ko gën a jege di xaritam, mooy ministre de la justice bi. Ginnaaw moom am na yeneen i ay collègues am ñoom daan waxtaanal di diisoo ak ñoom, mais day gis ñooñu liñ koy jox ci information ak li ko ministre de la justice bi di jox wuute na. Mu gis itam diggante ministre de la justice bi ak ki nga xam ne mooy jabaram neexatul, te ñoom ñaar ay xarit lañ woon lool. Mu gis jabaram li mu koy kalaame ak ministre bi bari na lool, di wax pour mu wàcce ko. Affaire ministre bi nag commencé jaaxal président bi, mu ub boppam. Président bi nag xamul naka la war a def, mu jaaxle lool nag, di xalaat nan la war a def ak ki nga xam ne mooy ministre de la justice bi. Waaye gis na ni kooku dénk na ko doole ju bari, tey seen parti bi ku fa am doole la, te itam ku xam lu bari ci seen secret la. Waaye nag président bi xamalu ko lu bari. Jamono yooyu nag la président bi doon def ay jéego ngir xam mbirum ki nga xam ne mooy ministre de la justice bi. Ci la waxtaanee ak jabaram ci mbir moomu. Jabaram ne ko: "Man day sama xarit diw nga xam ne artiste la, day woy, muy benn chanteur bu jigéen boo xam ne bu siiw la, ñu bari xam nañ ko, muy woykat bu jigéen boo xam ne ñu bari xam nañ ko." Mu ne ko moom day dafa am ay bouddhiste yu nekk ba Thaïlande, côté maanaam ci Indochine yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Thaïlande. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne ay sëriñ lañ, mooy ñoo la doon wax marabu yooyu nga xam ne ñoom ay bouddhiste lañ. Ñoom anglais rek la ñuy mën a wax, ngay mën a wax ak ñoom, mais ñu xarañ lañ ci wàllu gisaane, ca wàllu ak wàllu li nga xam ne mooy njaber, dañ cee xarañ lool, maanaam wàllu fétiche. Mu ne ko ñooñu nag wax na ma ay quelques chefs d'État yoo xam ne ci Afrique ñooñu ñoo leen di ñaanal. Léegi wax naa la ba tàyyi nañ fa dem, nga ne ma loolu nekkul loo xam ne lu yomb la, ndax faaw nga waxtaan ak say yenn protocole yi nga xam ne ñoom ñoo la jege ngir lu mel noonu. Waaye nag man bëgguma ministre de la justice bi yëg ko, ndax xam naa ko, man ak moom am na fu ñu jaar, dafa bëgg mystique lool. Moo tax li ma bëgg mooy moom Joseph bu mu ko yëg. Bu ñu fay dem daal, ñu dem fa man ak yow, nga tànn ñenn ñi nga wóolu ba ci sarak yi nga xam ne jox nga leen, fal nga leen, jox leen poste, ñu ànd dem fa xool ko. Waaye daal wóoluwuma ki nga xam ne mooy ministre bi.
Noonu nag la ministre bi, la président bi daal di wax jabar ji ne ko li nga wax dëgg la, waaye nag balaa ñu fay dem, su doon mënoon na ma seetlu ba xam information, maanaam ku ma doxal intermédiaire foofu, waxtaanal ak marabu yooyu, ma yónni ko mu demal ma fa, wutal ma fa information mbirum ki nga xam ne mooy Joseph, ma xam ndax moom dafa nekk samay tànk wala déet, parce que liñ may wax ci moom ak liñ may kalaamee ci moom ngun-ngun yi bari na trop. Ma bëgg xam nag lan moo xew. Su dee nag dafa nekk samay tànk, balaa mu maa galgal wala mu may indil jafe-jafe, ma jug ci moom. Su boobaa dina ma jaral dem ba Thaïlande ci marabu yooyu, ñu defal ma li ma bëgg ngir ma mën a daaneel ki nga xam ne mooy Joseph ak képp koo xam ne jug na ngir indil ñu jafe-jafe wala ngir dugg suñuy tànk. Ci noonu nag la ki nga xam ne moom mooy président bi daal di jaaxle lool nag, boppam tëju. Mu daal di fay yónnee ñenn ci ay ndawam, ci ay ministre am, ñu demal ko foofu di Thaïlande ngir doxal ko mbir moomu. Jamono yooyu ñoo ngi ci saraxu ki nga xam ne mooy Ibrahima, muy saraxu 2 fan. Mbokk yi di jógee fu nekk di ñëw, waaye dafa am mbir moo xam ne mbir mu bizarre la ci biir sarax si te mu jaaxal ki nga xam ne moom mooy El Hadj. Jamono yooyu El Hadj ma nga fa, Adja, Yuusu, ñëpp ña nga fa ndeysaan. Kuy collègue wala ngay xarit wala ngay soppe wala ngay am di jàmm rek ñëwoon nga. Ba ci ki nga xam ne sax mooy yaayu Rama ak papay Rama ñëwoon nañ jaale si, ndax ñoom xamoon nañ ne Rama wëlle réew Ibrahima la. Kon Ibrahima faatu na, kon seen mbirum doom ji dina gën a compliqué. Xamuñu daal fan la yëf yi mujjee, te Ibrahima taqaloon nañ ko ci. Ba noonu la ñu ñëwee ñoom daal di jaale si, am kersa lool, delluwaat seen kër. Waaye li bizarre ci sarax si mooy ki nga xam ne moom mooy yaayu Ibrahima, mère boobu dafa am benn sëram boo xam ne magam boo xam ne dafay sëy côté Bawol yooyu. Mag la moom, sëy na ba am ay doom. Magam boobu nag bi mu ñëwee ci sarax si dafa gis El Hadj rek daal di tiit. Bi ko mère bi présenté El Hadj ne ko kii xaritu Ibrahima la, El Hadj la tudd, daf koo gis rek daal di tiit, mel ni ku tàqale ko sagoom, di xool El Hadj xool bu bizarre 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 bizarre. Ba noonu la mère bi fu mu toog rek bu ko El Hadj rombee da koy fixé ay bëtam, ba El Hadj ci boppam seetlu na ne mère baa ngi koy xool, ba loolu jaaxal na ko. Waaye El Hadj day camoufler rek, bu gisee mère bi di ko xool sax da koy nuyu, daal di siiñ noonu, daal di ree. Mère bi ne ko waa kay, daal di jaar ci santam. Ba mujj gi sax mère bi day am kersa. Mère bi nag daal di gis ki nga xam ne muy rakkam bi di yaayu Ibrahima, daal di ne ko: "Diw, xale bi nga ne lanu Ibrahima la?" Mu ne ko kii xaritam la ndeysaan, moom la, moom mooy El Hadj moom ma leen di wax. Mu ne ah, kii muy El Hadj mu baax mi may dégg, mooy ki leen di jàppale. Mu ne ko waaw, avant Ibrahima di faatu la doon jàppale Ibrahima, moo ko doon wutal liggéey, moo ko doon defal lépp. Mère bi ne: "Ah diw, sa xel tey?" Mu ne ko: "Ah, sama xel tey ci lan?" Mu ne: "Ah, baax na, xam nga bu baax li ma lay wax kii. Ah waa, baax na." Noonu nag mu daal di ne cell. Fekk boobu am na lu yàgg lu mu bëgg a fàttaliku, loo xam ne lu yéeme la woon. Noonu mu daal di ne ko: "Ana Sofia, sa xarit Sofia ñëw na ci sarax si?" Mu ne ko: "Waa, Sofia ñëw na, jóge na ba Mbuur ñëw ci sarax si." Mu ne: "Sofia, wool ma ko." Mu ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ko: "Wool ma Sofia rek, li ma lay wax xam naa ko." Noonu la yaay Ibrahima dem woowee xaritam boobu di Sofia, mu daal di ñëw. Ñoom ñetti meer yi ñu daal di lëlu ci benn néeg. Sofia moomu ab sage-femme la woon, xaritu xëy yaay Ibrahima la woon lool, xaritam la woon lool ndeysaan. Mère bi ne ko: "Sofia, ndax gis nga xaritu Ibrahima bi?" Sofia ne ko: "Maa ngi koy dégg rek mais gisuma ko, dafa maa woon ginnaaw nii." Mu ne ko: "Boo ko gisee mook Ibrahima teg teg copie collé lañ. Gis nga Ibrahima la xewoon ca ba muy juddu, loolu moo nar a feeñ." Noonu ki nga xam ne mooy Sofia ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Xam nga ko bu baax." Noonu Sofia daal di téye gémmiñu mère bi ne ko: "Ay waay, ay diw, diw, sañ nga wax loolu nga xam ne boobu léegi mat na presque 20 at ak lu tegal, loolu yàgg na de, nga bëgg koo fàttaliku nii te loolu man ak yow ak soxna si rek ñoo ko xam, kenn xam ko. Ay waay, loolu bu ko wax, noppil, loolu secret la, kenn waru koo xam." Noonu mère bi daal di ne ah. Noonu yaay Ibrahima daal di jooy ne ko: "Ay waay diw, yow sama sœur nga, loolu mbóot la bu ñu waxante woon ba pare, bu ci jaaraat, nañ bàyyi mu sedd." Mu ne ko: "Du loolu sax, waaye li may ragal ci Ibrahima, ci xaritu Ibrahima bii di El Hadj, mbaadu lan moo xewoon?"
Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 26 bi, ñu jox leen dig daje épisode 27 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.